Mais foofu dama bëggoon rek baynal xawsayni benn message boo xam ne dina jëm ci ñun ndaw ñi nga xam ne dañ leen di roy ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax biñ fi toogee ba léegi dégg nga air yu neex yu dal yu yàllaay yi nga xam ne moom la Sam doon yëkkati di ko royee ci yéen. Ndaw ñi gën a tënku foofu baax na ci lool.
Waaw, loolu day moom entre parenthèse wax dëgg yàlla. Ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw.
Nga xam ne laay biir la.
Waaw, laaye biir la nag, du yedd kenn.
Waaw.
Ndax réew mi moom daa naqaree wax.
Dëgg la.
Léegi loo wax, ah, li sama benn njaboot di wax naan boo nee sam papa dafa xees, ki papaam ñuul ni sam papa ni man ngay gaar. Waaye way yi moom fi mu ne war nañ ci waxaat. À vrai dire nag, parce que pecc meeg folklore bi dafa ëpp. Te li ko indi yëpp mooy dañu bàyyi ni ko mag ñi daan defe, bàyyi xasida yi itam. Te li ma sama benn waaye doon wax ci Mbuur rek, Babacar Sène, ni bu ñëpp fentee kon li mag ñi fent ku koy woy.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Waaye bu ko defee, Baye Mbay doon daf ñu daan wax ni na ngeen xam ni li ngeen di woy woy mag la, nitu yàlla la. Kon na ngeen bàyyi xel ki ko wax. Te Cheikh El Hadj Abdoul Aziz radiyallahu anhu daan na wax ni nettali waxi jàmbur jarul tiitaru.
Dëgg la.
Te Serigne Cheikh nee na fii ci Tiwaawan, yonent bi boo koy tagg da nga koy tagg ci xaalam.
waaw, Wallaay ndeysaan.
Waaye bul ko tagg ci sa xaal.
Dëgg la.
Tagg ko ci xaalam mooy li mu doon. Imaamul mursalin, xaatimu nabiin, di awalu shafii mushafa. Kooku ngay tagg.
Macha allah.
Bokkul ak caaxaan.
Wallaahi.
Dëgg la. Jigéen ñi nag soo leen toppee ak xale yi, Da ngay mujj dévier.
Wallaay ndeysaan. Te itam ak boo toppee sa ngone.
Boo toppee sa jeunesse itam, boo toppee sa jeunesse itam, Da ngay dem ba folklore bi moo lay ëppal solo.
Wallaay ndeysaan. Dëgg la, dëgg la.
Yu bari.
Waaye di ko bàyyi xel daal.
Nga di ko bàyyi xel. Ñëwlu waa loolu message la bu may lancé xale yi ñiy jóg pour dugg ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu bàyyi xel ni waxi mag la ñuy nettali.
Macha allah.
Te mag ñi seen xasaayid yi du ay xasaayid, du ay arab kese.
Wallaahi.
Waaye arab yaa ngi fi. Mais loo ci gis dafa am luñ ca tënk.
Waaw.
Fala budda min shakwa 65 abiyat la.
Est-ce
Dayaanu la tollool.
Est-ce que
Ismulaay dayaan. Dayaanu 65 la.
Dayaanu.
Turu yàlla dayaan ci la ko Cheikh El Hadji Malick tënk.
Allahu akbar. Est-ce que
Hal min sabilin 55 abiyat la.
Allahu akbar.
Mujibu la ci.
Waaw waaw.
La ci sëñ Babacar tënk.
Est-ce que
Ñoom noonu lañ ko toppe.
Est-ce que
Yaa kashifa day 19 abiyat la.
Waaw waaw.
Xurufu basmala bi la ci Maodo tënk.
Allahu akbar.
Yooyu dañu war a xam ni du ay yu ñu dajale noonu.
Wallaahi. Maanaam
Taysiir bi boo seetee ni ko Seydi Hadji Malick binde, dafa def 34 abiyat, 34, jël rabbun tabaaraka deg ci digg bi, tegaat 34 abiyat. Da ngeen ko seetlu.
Est-ce que
Muy 69 abiyat.
Allahu akbar.
Soo ubbee ixfir li ummatihi muy 70 di kun. Kooku bul ko woy di fo parce que asmaaullaahil husna la.
Dëgg la.
Su ko defee yooyu nañ ko bàyyi xel. Ah, bay na xaw say ni daal.
Am na solo. Tabaarakallah.
Bëgg naa ñu bàyyi ci xel.
Xam.